Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, gannaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ca yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole nu defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Dellu si waat nañ tey dimanche ci sunuy fàttali yi ni faral di amal ci dimanche ju jot ci jataay bii di jataayub sàkku xam-xam. Dimanche ji nag, fàttali gi ñu koy jëmee ci fiqhu. Yàlla dogal nag ci dimanche yi jàll jotoon nañoo def ay fàttali yu jëmoon ci njàpp ak la koy yàq ak yu ni mel. Tey jii nag, bu nu sunu borom dimbalee, noo ngi fas yéene def sunu fàttali ci faratay njàpp. Yal na Yàlla dimbale ñu ba wax ji yegg, mu doon luy jariñ mboolem jullit yépp. Faratay njàpp nag lu mat a xam la lool, te defe naa sax daa mel ne jataay bi yépp xam nañ ko, waaye fàttali dana jariñ way gëm Yàlla ya, comme ni ko sunu borom waxee ci Alquran. Yàlla nee na: fa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin. Del fàttali, ndax fàttali dana jariñ way gëm Yàlla ya. Faratay njàpp nag juróom ñaar la. Xam ngeen ni fiqhu léego-léeg bari na ay wuute ci ngir yi, mazhab Malik, Shafii, Xanifa ak yu mel noonu, bari nay wuute. Moo tax am nañu wax sax ni faratay njàpp juróom benn la, am nañu ko lim sax ba 10, waaye bi nga xam ni moom moo gën a yaatu juróom ñaar lañu wax. Juróom ñaar yi nag, ba ca njëkk ca ña wax juróom ñaar la, ba ca njëkk mooy an niyatu, yéene. Maanaam yéene farata la ci faratay njàpp yi. Ña wax juróom benn nag dañ caa boolewut yéene. La tax boolewuñ ko ci nag, dañoo jël yéene boole ko ci charti njàpp yi. Ña ko boole ci charte yi nag juróom benn lañu wax, waaye ñi ko boole ci farata yi juróom ñaar lañu wax. Leeral gi nag mooy différence bi nekk ci diggante charte ak farata. Charte foo ko fekk ci jaamu Yàlla, ma ngay am lu jiitu ñuy taxawal jaamu Yàlla googee. Maanaam charte julli, charte yi wëral julli, ma ngay am ca bittik julli ga, waaye charte yi wéral njàpp ma ngay am ca bittik njàpp ga. Charte yi wéral ajit ma ngay am ca bittik aj ga. Kon charte loolu mooy différence am ak farata. Farata nag ci biir jaamu Yàlla gi lay amee. Faratay njàpp yi ci biir njàpp li lay nekk, faratay julli ci biir julli gi, faratay aj ci biir aj gi, ba jaamu Yàlla yépp mat. Loolu moo tax nag ñi nga xam ni yéene ci charte yi lañ ko boole, ñoom ñu ne juróom benn la, waaye ñi ko boole ci farata yi juróom ñaar lañu wax. Waaye nu jàppe ko noonu. Yéene nag ci mbooleem jaamu Yàlla yépp da ca bokk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis bu wér boo xam ni Buxaari yu moo ko soloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ni: innama al a'malu binniyaat. Nee na jëf yi yépp mi ngi aju ci yéene. Maanaam lépp lu ñuy def ci jaamu Yàlla, yéene mooy laytaay ba. Maanaam mboolem jëf ci àdduna yépp, yéene mooy laytaay ga. Kon ñi wax ni juróom-ñaar la, ba ca njëkk mooy an niyatu, yéene. Yéene farata la ci faratay njàpp yi, donte am nañu ko boole ca charte ya. Ñaareel ba mooy xaslul wajhi, mooy raxas cëlmaay. Cëlmaay mooy xar kanam.
Mooy faasu doomu aadama bi, xar kanam. Raxas googi ñu koy raxas ci faratay njàpp yi ci la bokk. Muy tàmbalee nag ci kaw jëbi, fa nga xam ni fa la karaw ga sax ci kaw jëbi ba ci suufu sikkim bi, loolu ci xar kanam gi ci la bokk. Bu dee yaatuwaay bi, mu tàmbalee ci sax-saxu nopp bi ci ndeyjoor ba ci sax-saxu nopp bi ci càmmooñ, loolu mooy yaatuwaay bi. Kon loolu yépp ci xar kanam gi ci la bokk. Raxas ko nag dafa bokk ci faratay njàpp yi. Yàlla wax na ci Alquran ba muy wax jàpp, mu ni faghsilu wujuhakum, na ngeen raxas seeni xar kanam. Kon raxas xar kanam ci faratay njàpp yi ci la bokk, mooy ñaareel ba. Ñetteel ba mooy ghaslul yadayni ilal mirfaqayni, maanaam raxas ñaari loxo ba ca conca ya, maanaam raxas ñaari loxo ba ca conca ya. Ba ca conca yii nag boo ko déggee du tekki boo agsee ba ci conc yi rek yemal foofu, waaye conc yi danga koy raxasaale mu dugg ci biir raxas bi. Yàlla wax nag ci Alquran ba muy wax njàpp, mu ne wa aydiyakum ilal marafiqi, da ngeen raxas seeni loxo ba ca conca ya. Waaye tafsirkati Alquran yi dañoo wax ilal marafiqi mooy maal mirfaqayni, mu ànd ak ñaari conco ya. Kon booy raxas loxo ba ci conc, da ngay dugalaale ñaari conco yi ca biir raxas ba, loolu ci lay bokk. Waaye bul agsi ba sës ci conc yi rek nga ni ilaa lañu waxoon naa yem foofa. Waaye nag ilaa ci ñu dégg arab, ilaa boroom xam-xam yi ñu ngi ko firee maal mirfaqayni, mu ànd ak ñaari conco ya. Kon raxas loxo yi day ànd ak ñaari conco ya. Loxo bi nag ma ngay tàmbalee ca cati baaraam ya, ca peti baaraam ya ba ca biir conco ya. Kon boo koy raxasaale nga xallil, maanaam nga raxasaale biir baaraam yi, diggante baaraam yi na nga ko raxasaale ba nga xam ni lépp day tooy. Bu ko tëj ba nga xam ni boo paree ba tàllal baaraam yi am lu wow, waaye lépp na tooy. Loolu ci biir raxas loxo bi ci la bokk, mooy ñetteel bi ci farata yi. Ñeenteel ba mooy masaa gi ni masaa bopp, masxu rasi, masaa gi ni masaa bopp, kooku ci farata yi ci la bokk. Mu tàmbale moom it ci kaw jëbi ba ca suufu ndong la. Loolu it ci farata yi ci la bokk. Yàlla wax na ko ci Alquran, mu ne wamsaxu bi ruusikum. Fii it boroom xam-xam yi li ñu wax mooy booy raxas bopp nang ci boole waale ñaari nopp yi, ndax ñaari nopp yi ci bopp la bokk. Tegtal bi mooy xadis ba nga xam ni nu ngi ko jëlee ci Abi Umaama. Xadis la boo xam ni Abu Daawuda soloo ko ak Tirmizi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni al udunaani min ar rasi, nee na ñaari nopp ci bopp bi la bokk. Kon booy maasaa bopp nga maasaa wale nopp, loolu ci farata yi la. Doonte am na ay boroomi xam-xam yu boole maasaa nopp ci sunna yi, waaye nag ñaari nopp moom ci bopp la bokk, comme ne ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo defee ndox ci say loxo nga maasaa ci bopp, maasaa googi mën nga wàcc maasaa waale ko nopp, te du jar ngay wutaat meneen ndox. Maanaam ndox mi nga maasaawee bopp bi mën naa maasaawaale nopp yi. Ci Alquran Yàllaa ngi wax ni wa axada bi rasi axiihi yajurruhu ilayhi. Booba Haaruna la gaa yi jàpp ci bopp bi di ko bëmax. Foofu boroom xam-xam yi tafsir Alquran dañoo wax ni nopp lañ ci jublu, dañoo jàpp nopp bi ñoddi ko. Loolu it tegtal la ci ne nopp ci bopp la bokk. Kon mooy ñeenteel bi. Juróomeel ba ci farata ya mooy raxas ñaari tànk ba ca dojor ya, xaslu rijlayni ilal kaabayni, raxas ñaari tànk ba ca dojor ya. Fii it ba ca dojor ya mook li dal loxo benn la. Bul agsi ba sës ci dojor yi rek nga yem fa, waaye dojor yi dugalaale ko ci biir. Dojor mooy ñaari yax yi nga xam ni ñoo nekk ci tànk bi, mu mel ne que ab bul, defe naa tubaab cheville la koy wax. Danga koy raxasaale mu bokk ci biir raxas bi. Ci booy raxas tànk Da ciy bokk, day duggaale ci biir raxas bi, kooku it farata la. Waaye moom tànkit bul fàtte booy raxas entre les orteils, maanaam xarante baaraami tànk yi, moom it na nga ko xallil. Baaraami tànk yi, xarante yi, na nga ko tooyal ba mu tooy, maanaam bu ko lem, bu ko sëslante ba nga xam ne boo raxasee ba noppi mu wow, waaye na nga ko ubbi raxas ci biir xarante yi baaraam yi. Yàlla wax na ci Alquran ni wa arjulakum ilal kaabayni, na ngeen raxas seeni tànk ba ca dojor ya. Foofi tafsir kat yi dañoo wax ni ilaa gi maa lay tekki, maanaam mu ànd ak dojor yi nga raxasaale ko. Mooy juróomeel ba. Juróom-benneel ba ci farata yi mooy at tartiibu, mooy toftale. Toftale gi ngay toftale nag mooy nga toftale faratay njàpp yi, cër yi ni la ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam, nga toftale ko noonu. Maanaam gannaaw boo raxasee xar kanam, teg ci loxo, bopp, nopp, tànk, comme noonu ñu koy jàngee, defee ko noonu, nga toftale ko noonu. Waaye doo ñëw rek ni tànk ci njàpp la bokk, xaaral mu njëkkee tànk, su ma noppee gallaxndiku, su ma noppee def bopp, doo ko def loxo. Déedéet, du noonu. Loolu yépp ci cëri njàpp yi ci la bokk, waaye defee ko nin la ko jàngalee, ni sun borom limee farata yi, nga xam ne dafa wax ni faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayni. Noonu borom bi jàngalee la ko, toftale ko noonu, defee ko noonu, bul tëb benn. Toftale gi nag ci farata yi ci la bokk, ci farata yi ci la bokk. Juróom-ñaareel ba mooy almuwaalaatu, mooy méngale, maanaam alfawru. Am na ñuy bind alfawru, gaaw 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 gii nag mooy soo defee cër sàngam, cër ba ca topp def ko, cër ba ca topp def ko. Waaye bul ñëw masalan sëlmu ba noppi taxaw felli sa waxtaan, waxtaan ba noppi doo ko def loxo, waxtaanaat ba noppi doo ko def bopp. Déedéet, sëlmul daa di raxas loxo, teg ci bopp, teg ci, bul gaawal ci njàpp li nga def ko, dem sa yoon, defar fulla ak fayda dem. Bul ko dagg-daggee di waxtaan ak wuyu téléphone ak yu mel noonu ak yeneen ak yeneen. Waaye nag lu mënul ñàkk, masalan soo doon jàpp ci robinet ba mu yàgg robinet ba coupé, dagg googu mu dagg, nga dem uti beneen robinet wala nga dem uti beneen ndox, loolu des na ko baale. Wala nga jàpp ba ca digg ba satala ga nga doon jàppee tuuru, diggante ba ngay wutiwaat ndox ak wala ñu lay indil ndox, loolu dees na ko baale. Wala yu mel noonu yi nga xam ni moom dafa ñëw brusquement, loo xam ni tayoo ko, maanaam dafa ñëw accidentellement, loo tayut, yooyu des koy baale. Waaye nag def cër sànga ba noppi toog fay waxtaan moom ba noppi doo ko def leneen, loolu day yàq njàpp li. Te Yàlla nee na wala tubtilu amalakum, bu leen yàq seeni jëf. Farata yi nu jàngale nag, nit ki bu fekkee jàng na ko ba xam ko, bàyyi ci benn, njàpp la baaxut. Jàpp naa ba noppi bàyyi cëlmaay te maa ko tey, njàpp la yàqu na. Jàpp naa ba noppi bàyyi loxo te maa ko tey, njàpp la yàqu na. Jàpp naa ba ca biir di waxtaan di waxtaan ba doyal, àggale beneen cër, wuyu téléphone lu yàgg, àggale beneen cër, def WhatsApp lu yàgg, àggale beneen cër te maa ko tey, loolu it njàpp la yàqu na, ndax ci farata yi ci la bokk. Maanaam farata ci jaamu Yàlla boo ci bàyyi te tey ko rek yàqu na. Waaye nag boo ci bàyyi te teyoo ko, ci njuumte nga ko bàyyee, da nga koy indiwaat, da nga koy indiwaat. Loolu mooy dayoog farata. Kon loolu mooy farata yi njàpp yu bokki jullit yi, ànd ak wuuteeg yenn borom xam-xam yi ci mazahib yi ak yu mel noonu. Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka, waaw, ñu limaat ko bala ñu tëj. Kon farata yi juróom-ñaar la, ci ñu wax ne juróom-ñaar la, mooy yéene, raxas xar kanam, raxas ñaari loxo ba ca conco ya, conco yi nga duggalaale ko ci biir, maasa bopp mu ànd ak nopp, raxas ñaari tànk ba ca dojor ya, dojor yi duggaale ci biir, toftale gi ngay toftale cër yi, def bii teg ci bii comme niñ la ko jàngalee ci farata yi la. Juróom-ñaareel ba mooy méngale mbir mi, maanaam nga gaaw ci def cër bi, def ba ca topp, gaaw def ba ca topp, te bañ fay nekk caaxaan ak yu mel noonu. Loolu mooy faratay njàpp yi bokk jullit yi. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu dimbalil ñu boppam, defal nu tawfiq, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.